Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa axiru daawaana, jërëjëf sang Bara.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi, di sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ko jaaree ci buntu sang Barxaamu Njaay. Ñi ngi wax alhamdulilah, di wax jërëjëfe Baay Niass, jërëjëfe Baay Niass, jërëjëfe sang Barxaamu Njaay.
Jërëjëfe sang Barxaamu.
Man maa ngi tudd Mouhamed Niang, di président Medina Baye ca kaw. Medina Baye ca kaw nag, organisation boo xam ne la, li ko tax a jóg mooy yeesal ak soppi xar-xaramu Medina Baye. Damay tënk kàddu yi ndax toogaay bi yàgg na. Medina Baye ci kaw dafa am ndigal lu jóge ci xalif bi, mu ne na si mbokk taalib yépp jot. Ci biir loolu nag, ñu indi programme boo xam ne nii dafa ŋànk juróomi projet, mooy li sang bi doon développé léegi. Bi si jiitu mooy yeesal jumaa yi Medina Baye Niass ji ba mu méngoo ak jamono. Su ma koy tënk, damay wax ne sëriñ mooy defar taalibe. Sang Barxam defar na ay taalibe. Ku gis Tuubaay, Akis, Majaara, Omar Ñaan, miin naa leen ci xadara bi. Te xadara bii duñ fi ay gannaam. Doon naa fi ñëw lu jiitu lii, bañ ko doon déplacé di ko yóbbu ca côté géej gi. Ba nëga ni maa ngi fi doon ñëw Cambérène, fii laa dëkk. Kon jumaa yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass war naa mën a méngoo ak jamono, ndax dañuy dégg ci taarix ne ba ko Baay Ñas defaree ba ko fi, jumaa yi Baay Ñas ji bokkoon na si jumaa yi gën rafet ci Afrique occidentale. Àdduna di dox, lu yees dina mës a ràpp, waaye day koy yeesalaat. Ñu toll ci war a yeesalaat jumaa ji, mu nekk suñu premier ponk. Deuxième projet bi mooy wàllu assainissement. Ay la yéwén, kenn ku ci nekk ci yéen, su gàmmu jotee di nga dem Medina Baye Niass, gis ngeen na mel. Ñaari ndox ña ngi fay taa guddi ak bëccëg, suba ngoon. Mii ndox ndoxu taw la, bu nawet jotee dafay sax takk di taa rek. Mii ndox ndoxu foos la, muy ballee ci canalisation yi nga xam ne nii dafa nekk biir Medina, di tuuru ci mbedd yi ba sës ci kër Baay Ñas. Ñun taalib yi dafa jaar chaque jour di ko xool, kenn defu ci am njàngat. Ñun ñu ne nañ ñëw fas yéene saafara loolee, defar ay canalisation de dernière génération yoo xam ne nii ay tuyaux yu mag lañ fay suul, yoo xam ne nii même xar sax bu ci tàbbee, buñ ko pompé day jàll dem ba géej. Ñu raccordé ko avec le système ONAS. Beneen bi si topp di wàllu environnement, ndax Kaolack dafa nekk ci zone boo xam ne dafa tàng lool. Bi experts yi ñëwee di ut lu ko saafara, dañ ñu jëmbat leen ay garab, waaye du ñem ci jëmbat garab simplement. Day nekk ay garab yuy indi ker ngir dëkk ba féex, waaye day nekk ay garab ak i gàncax yoo xam ne day naatal dëkk ba. Lii moo ñu tax a jóg. Beneen projet bi di wàllu éclairage public, nga xam ne tey Médina ak li ko wër kenn nattabliwul na leer na. Li ko daggee si jumaa ji, dem ba kër Baabu Lamine, ñëw kër Papa As, dem kër Papa Axibu, dem kër imam, loolu leer na nañ. Waaye Médina yemul foofu, dafa jéggi loolu. Médina war a yegg ba Fass Cheikh Tidiane, war a yegg ba Médina Baba, Médina war a yegg ba Kanda, war a yegg ba Saam, war a yegg ba Coof. Te loolu nekk ay gox yoo xam ne tey dañoo jokk ci Médina, lëndëm lool, ay loraange di fi am noor ak nawet, ay nit di dox di dugg ci ay foos yoo xam ne dañ kaa gas bàyyi ko, ndox mi taafa.
Nga dëgg si tànk, yaakaar ne ci ndox mu simple nga ko dëgg, boo duggee pëtax ci biir. Ñu teg ci suñuy bët, mu nekk lu tiis, lu doy waar, loo xam ne war nañ kaa saafara. Ñu am challenge boo xam ne dañ ko bëgg a def ci wàllu éclairage, mooy fexe ba samp buntu kër gu nekk benn poto lampe, waaye du nekk lampe Senelec de, ay lampe solaire yoo xam ne dañuy autonome. Heure bu timis jotee dañuy tàkk ba fajar gi xar ñu fay. Une maison, un poteau. Lii mooy challenge bi. Li mujj li mooy wàllu social, waaye social moomee ngeen yëg ne moo ci gën a rëy, ndax dafa ŋànk ñetti ponk. Li ñuy wax social santé, mooy feebar faju te doo fay. Loolu dañ ci lëkkaloo ak hôpitaux yi nga xam ne ñoo nekk Medina Baye Niass, ba ku am sa carnet sanitaire bu Medina Baye ci kaw, boo duggee ci ab hôpital tàllal ko, dina la jël en charge ba ci say garab, lépp loo xam ne di nga soxla pour sa wér-gu-yaram mën a ñëwaat ci sa bopp, dinañ la ko gérer te doo ci fay ñett dërëm. Deuxième bi mooy taxawu daara yi. Ay la yëwén, kenn ku ci nekk jaar nga ci daara si ñun bi. Bu la Yàlla ubbee ba nga dem ba war a def social, li si jiitu mooy nga xool ndongo daara yooyu, taxawu leen ci seen dundin, taxawu leen ci seenam jàng, fexe yeesal seen daara yi ba dëpp ak jamono. Ndax li tax kenn ku ci nekk boo xëyee di nga daje ay ndongo daara yu bari ak i taalibe. Li ñu def mooy di yalwaan. Kuy génn di uti, dafa fekk la ngay uti amul si biir kër. Ñu bëgg leen a taxaw ci lépp lu ñu soxla ci seen dundin ngir ñu mën a wóyal seen am jàng ci lu mu gën a sellee. Bi mujj mooy fexe ba nit ñi nga xam ne dañoo néew doole nekk ci biir dëkk bu sell boobu, ñu dimbale leen ci wàllu dund. Ñu fexe ba weer wu ne ñu dajale benn paquet boo xam ne ni day am dund, ceeb, diwlin, suukar, meew, madaar bi nga soxla bi sa biir kër sax danañ ko boole ci paquet bi ñëw jox la ko, ndax ndimbal jox ko ku ko yeyoo. Ginnaaw lii lépp, alal ju bëree bari moo koy def, alal joo xam ne nii day toll ci ay milliards, waaye ay la yéwén man mii de awma ko, keneen ak keneen xëy na dina jafe ci moom, waaye ñun taaliba Baay yii bu ñu mànkoo nekk benn say mën nañoo indi ay milliards. Baay Ñas mu ëpp taalibe ci àdduna bi, loolu ñu ñëpp confirmé nañ ko léegi. Bu njëkk daan nañ ko diingat, waaye léegi ñëpp nangu nañ ku ci génn soo bëggee sa aajo faju da ngay tudd turu Baay Ñas, gis taalibe Baay Ñas fajal sa aajo fii ci réew mi ak ci bitim réew. Kon bàyyi fi ko ay taalibe. Alal jooju fi ñu koy utee ak ni ñu koy utee mooy pour réaliser projet yi. Taalibe bu nekk weer wu ne nga jënd sa carte barkeelu bi nga xam ne ni 1000 francs lay jar. Lu tax ñu def ko 1000 francs? Mooy Oustaz Niane bi nga xam ne ni am na 500 000 bu mën a jëndee ticket, benn ticket, waaye am na Mouhamed Niang mi nga xam ne nii 1000 francs la yor, te bu Omar génnee 500 000 moom day téye 1000 francs, du barkeelu ci loolu. Ñu ne dañ ko def 1000 francs, mbokku taalibe bu nekk yem ci ak kenn ku ci nekk. Ñu développé benn plateforme boo xam ne ni dañ ci bëgg a màng lu toll ni 3 millions de personnes, waaye li am ci ay taalibe ëpp na 3 millions, ëpp na 5 millions, waaye dañ ci jël lim bu tuuti ndax nekk taalibe dëgg dafa jafe. Moo tax ñu yem ci 3 millions de personnes. Ngeen xam ne 3 millions yu dëggu lay doon, te bëgg naa cee compte kenn ku nekk ci xadara bii, ndax bii xadara ñoom ñoo tijji buntu xidma, ndax li tuddee xidma yépp boo ñëwee fekk ko ci xadara bii. Man ci sama xam-xam bu gàtt, ñetti façon xidma laa seetlu, waxuma ne moo am, dama kaa seetlu, te benn bu ci nekk boo ñëwee fekk ko ci sax. Xidma ci xel moo njëkk, fexe ba lépp lu ñuy nas ak a nocc nga joxe ci sa xalaat lu ko war a développer, te bu ñëwee sax ci war nañu lu mel noonu. Wala xidma ci sa doole, fexe ba lépp li ne dañ koy liggéey Medina Baye Niass, nga yebal seen ndaw, yebal seen taalibe, loolu sax ci ba xamu rek moom moo koy def. Ñu ñëw joxe doole, gàmmu gis nañ ni ngeen taxawee. Wala nga xidma ci sa alal, sa poche, oo ma doole, oo ma xam-xam ma joxe, waaye am naa 1000 francs yu ma dugal ci organisation bii, kon naka ci dugal. Ñetti ponk façon xidma yi laa remarqué man ci biir xadara bi, te ñett yëpp boo ñëwee fekk ci xadara sang Barxaamu Njaay. Du jëmmam ji moo tax ñuy wax, Waaye lu ñu gis la, lu ñu dégg la. Kon maa ngi ci woo képp koo xam ne nii bëgg nga dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi soppeeku, te ngeen xam ne organisation bii ab sëriñ bokku ci, muxaddam bokku ci, ay taalibe comme yéen, comme ñun, ñun ñoo ko organisé. Ndax li tax sëriñ mooy defar taalibe, waaye taalibe mooy defar kër sëriñ. Te ñun bëgg nañoo defar kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba képp ku fa ñëwati nga fekk ko mu mel melokaan moo xam ne nii ci zahir dina jéggi dayoo. Ndax Fass Cheikh Ahmad Tidiane gële dëkk bu ndaw la bu amutoon dara, jëmm jafa tëdd moo tax tey mu nekk non seulement une ville touristique bu weesoo li nga xam ne mooy jaamu Yàlla bañ fay def. Nit ñi dañ fay dem di visiter, ay millions yi doomu am ay doomu aadama ñoo fay dem chaque année pour gis chef d'œuvre ya fa nekk. Kon dëkk bu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tëdd war na mën a am lu ëpp loolu. Te li koy def 1000 francs kese la, du 2000, du 3000, du 5000. Kenn ku ci nekk ci yéen boo xëyee ba bala ngaa tëdd di nga lekk lu ëpp 5000 francs te doo ko yëg. Kon 30 jours nga war ko diviser par 1000 francs, lii li muy dikkee ci sa journée matul sax juróomi dërëm, nga war kaa jox Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Te maa ngi woo képp koo xam ne nii bëgg nga dëkk boobu soppeeku, nga ñëw adhéré, bokk ci mouvement bi. Bokk ci taxul nga génn ci benn organisation, déedéet. Nga bokk ci mooy fexe ba bu dëkk ba di soppeeku nga yëg ne sa juróomi dërëm par jour dugg na ci, sa 1000 francs par weer dugg na ci. Damay gàttal, carte yi mi ngi ci jigéen ñi fële, waaye mu ngi ci góor ñi itam. Mooy carte barkeelu yii 1000 francs lay jar. Non seulement am nañ ko en physique, mooy lii ma téye, waaye am nañ ko en électronique, mooy fexe ba boo duggee ci web bi, boo tàppee Medina Baye ci kaw di nga gis logo bii, nga mën caa dugal sa 1000 francs te kenn du ko yëg. Ñu ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Képp ku ci bëgg rek mën ngaa ñëw léegi ñu daggal ci nga commencé sa xidma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, jërëjëf, dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo. Léegi man nga Tubaab Jalaaw.
Coupé.
Tubaab Jalaaw xanaa mooy
Touba mun na toogee noonu.
Mooy dëkku tubaab laa, tubaab bi laa tubaab bi ma waxoon ne mooy mujj ci islam, Macron.
Macron. Macron.
Macron tubaab la. Gars yi ñoo dégg diine, ma ne Macron daal islam la juddoo rek déglu rek. Man ñu xam si nit ñi fu ñu jógee. Ah jàmm te ay jullit ñoom ñëw ci ibaadu yéeg tamit bàyyi yéeg ay daal bàyyi ibaadu rahmaan lépp nag, tout le monde imam ko imam di waaral tout le monde. Benn xibaar ma ko mënoo kooku mooy daal ko mu ne tout Macron rek, Macron tur bi sax nga naa ci islam. Macron islam la islam yow xamul xam islam fa aqim wajhaka lid-diini hanifan fitratu lasi xanaa moo ko naasi laa tiibi la xanaa ko ci xal xëyee sax du xëy yàlla xam nga lu mu woon unti kul mu yu ala ku jël sa fitna muy islam soo ma gën a salaam yow loolu man nga ma gis lii rek la firi li jëful lii rek war naa ci ay laaj di wax rek parce que su la nii réewul nii dañu ko moo ko ci sama jub te lii man kat xam ko sax Aboo Jahl bu nekk sa baay, Aboo Jahl Umu Jamil bi gën a bon ci jigéen sa yaay sa fitra muy kat maa koy wax dara loo wax rek mu ne ci loo wax rek mu ne ci yaa koy moom la ñu ngi sant di la gërëm. Sëñ bi noo tudd? Ah, Jean Paul. Diis Jean dafa diis sax borom 100 francs sax moo 100 ay Jean diis boobu. Aywa, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay wax bisimilah ci islam, ñu ngi lay wax bisimilah ci sa réew, ci sa dëkk, bisimilah ci sa fitra islamiya ci lu judd.
Da nga màgg nag xaw a gën a xam ko pour waaye dëppaat nga nag pour la war ñaa def wax ne kuy dem ba xamul foo jëm, dëpp ñëw sa réew. Yow nag da nga judd ci islam, fekk say mbokk xëy na ñu orienté la, nga dem ci géej gi ba mu yàgg nga yëg ni islam moo ci diine, nga dëppaat ñëw ci islam, ñëw na sa kër. Irji ilaa rabbika, te loolu Yàlla oo ñëpp, ñëpp la Yàlla oo ci maqaam irji ilaa rabbika. Ñu ngi ndokkeel baax. Islam mooy sa diine, mooy diine Yàlla, diine bu jógee ci Yàlla mooy diine islam. Waaye Yàlla ci ko ci wax Sayyiduna Muhammad mooy sa mooy njëkk way ci yéen ñëpp, yéen ñi ci moom la ci Isa. Ñeenti programme ngeen ko indi, benn moo ci dëkk. Lenn ci ñoom dañ ne Isa doomu Yàlla, Yàlla bi war a yonent Isa, Isa doomu Yàlla. Ñii ñoom ne Isa mooy Yàlla. Isa majaas la ci sax, ñu du Yàlla, mën na nekk Yàlla, majaas la ci ñu. Xam nga nag problème mooy soo Isa du Yàlla nag nga bëgg wax nag bàyyi mooy naan doof gannaaw. Waaw, yow nga ay xaj ko Isa mu jox ko bàyyi, ma ne ko ma koy bokk, ma koy bokk. Isa amul ma xam mais ma Isa amul asal, amul abad, amul benn bii ci biir Yàlla. Waaye am Yàlla yëpp bokkuñ ma xam. Man naa lay li may wax, man naa xale bu baax, bokkul, bokkul, bokkul. Parce que Isa ni ko il am asal, am asal nag nekk nu mu tudd par exemple. Loolu benn affaire la. Ay ci gàttal rek, ci gàttal, l'islam mooy diine bu jógee ci Yàlla, wàcce ko ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Fitra bi nga juddoo yow ci loolu la. Te boo xoolee diggante baay, yaay, ëmb, am lu mu ko jàngal ci lislam. Baay, yaay, ëmb, ëmb daw 9 mois. Seen maanaam si dañu wàcc nga jóg nag ci lu tawul ci ba demaat fa nga jóg. Wax dëgg islam ci te boo ne baay, yaay, ëmb, am nga trois araf, nga daw 9 mois, 9 mois plus 3 mooy 12 di laa ilaaha illa nga judd muy Muhammad. Loolu islam moo koy jàngale. Parce que boo ñu islam da nga xam ne léegi da nga xam loo xam ne da nga yaakaar ne lii da nga toog nga ne est-ce que kii si suuf xamul na lii question. Fekk yow fi nga jaar bay fi nga jaaree mbir mi, am na boo doon tuubee feneen doo xam lii. Waaye fi nga gis nga fi nga dal ci kër Baay Ñas foofu, Cheikhul Islam biir ñu ci loxo tey moo ko bind bi yar fu jawr azim fii yar naa ni raf na waay moo ko boppam. Kon drapeau l'islam bàyyi ma yëkkati jóg ci baytu bi te lu bari dafa guddi ñu ko ñu daal ko wax na leen la yàgg dugg ci yàgg dugg foo duggee. Yàlla xool ñaan Yàlla bu tëb dal ci safara da ngay tëbaat. Gis nga boo demoon dal ci xam da nga tëbaat, demal ci mujj bi da ngay tëbaat, doo dem nag ci gars yi xarit te bàyyi moom rek ñoo nekk aar kon fi nga dal foofu ma dal kaay dégg nga dem foofu ma dal. Léegi nag da ngay dugg sama baat yi may wax ngay tontu li may wax nga di ko wax, mbooloo jàppale ci wax ji. Suñ paree ñu wax ak ñu indi lu tur wax la lépp incha Allah diin islam Yàlla da ko tëgg ci juróomi maqaam. Loolu rek lay wax loo tolloo nga wax sa làmmiñ nga seede ko yow, parce que li nga wax mooy seede, li nga wax sa bopp mooy seede, lu la kenn wax lu seede ci yow, li nga wax sa bopp loolu mooy seede. Moo say na illa bi maanaam seede bu leen wax dégg nga. Bismillah, defal sa baaram nii,
Yëkkati sa loxo.
Yëkkati sa baaram, yëkkati ko.
Yëkkati sa loxo sa kaw.
Kay ba ashhadu an laa ilaha
La ilaha
illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu an laa ilaha illa Allah,
La ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadan
Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu, Ashhadu an laa ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah.
illa Allah, Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu anna Muhammadan Wa rasuluhu.
Dugg ci islam.
Tey lii yaakaar bi yaakaar, li bëgg nga bëgg, te liñ bëgg liñ topp nga koy topp. Baat bi moo dugg ci doon def parti bi amuñu, waaye yaa ngi ci biir. Tey boo deewoon tey àjjana ngay dekk tey tey da nga jub jub lu bees tàq. Jàng ko si gis waxoon na ko Bible bi. Isa waxoon na ne kenn du am xam mbir Yàlla yi lu ñaari yoon. Yow ñu def mën a tey lu ko tey nag xam-xam. Tey yaa ngi ci islam, ñëpp dañ yaakaar booba di ko bànneexoon loolu nga bànneexoon tey. Léegi nag gannaaw loolu tamit dafa am leneen lu sax lu koy waxalaat gannaaw ñaari bat si lii li ñu tuddee prière. Chaque jour am na juróomi julli yoo xam ne war a julli chaque jour. Benn bi mooy lan? Foo jaar mu baax, boo ne mooy gerte baax na, suba teel ñaar, tisbaar ñett, takkusaan ñeent, timis ñett.
Déet, timis.
Waaw, ñett rakk laa bëggoon. Waaw, dama ñëpp rakk laa bëggoon andi. Dama doon pare pour indi benn bu ñaar rakk la, moo tax mu mujj ñett ak timis kon muy juróom. Léegi gee ñeent rakk la, suba teel ñaar, tisbaar ñeent, takkusaan ñeent, suba teel gee timis ñett. Bi moom yoo doon sa diine lii mooy ah waaw. Dégg bii na ko def chaque jour juróomi yoon par jour. Su fekkee fi nga dëkk soriwul, da ngay jege xadra bi, ñu koy bindal, ñu koy jàngal. Soo dëkkee fi ba ma ko waxee fi nga dëkk, danañ ko kenn doon dana ko fa nekk ma boole am fa nga dëkk. Tubaab jalaaw Mohamed ma fa. Waaw, da ngeen oo Mohamed jox la numéro yéen numéro. Ah bon, voilà, boo ci Mohamed fekk ñoo koy ñoo boole yow. Dégg nga, lépp dana ko jàngal nga xam ko. Dégg nga, gannaaw deuxième boobu tamit des na beneen. Waaw, man benn bi ci tegu mooy li ñu tuddee asaka. Sakkaat mooy soo liggéey ba Yàlla may xaalis bu bari, Yàlla am xaalis bu bari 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 bari, te am looy génnee jox ko miskin Yàlla, jàmm Yàlla ko jox. Yàlla xaqam ngi foofu ci sa alal ji nga am. Yàlla am benn xaq boo da ko jël jox ay jaamam. Lépp loo jox Yàlla, jox jaam, jox ko jox Yàlla. Am amul dara dara ci àdduna ci àllaaxira la am te Yàlla def am ñu taw suuf gis nga yëpp mu lekk am dëgg. Kon asaka ci islam la bokk, mu ñetti ponk. Ñeenteel ponk bi mooy weeru Ramadan. Ramadan xat mi benn weer la fay ñëw, ñu koy woor weeru koor benn yoon par un an, 30 fan la. Yonent bi seetaan bàyyi moom loolu soo koy dee loolu dégg nga bi. Juróomi bi nag mooy ban? Bu Yàlla may alal yu bëri encore, mu ñu maral la ko, yóbbu la baytul xaraam nga seere Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Doo farata la ci yow. Waaye nag dafa na farata bi benn la, ndax waaye bu ñaaree lebal nga Yàlla, bu ñettee Yàlla goreel la la. Waaye moom diw sama ba trois te day trois da ngay war a ko trois trois yooyu mooy islam yi ma ne sax day trois la ko def benn. Ah, mu am rasa arsa moo suñu daggee. Ah, Yàlla loolu far la ko gën a ay gëm Cheikh Tidiane. Ah, lebal nga Yàlla doo wujjee du dégg ci baat Yàlla goreel la ndax dem ci Yàlla subhanahu wa taala ay li man xam xam leer nañ. Dégg nga bi aywa, kon xaj maaka mu juróomi bi. Gannaaw lii yëpp nag bu ñu pare moo tudd léegi ñu wutal tur. Ban tur nga tànn yow sa xel bi ci maanaam wax naa ko, wax naa yëpp nekkee pare ñu ko wax naa ko ñaari baatu seede yi: julli, asaka, koor, dem ak wax naa ko pare ñëpp dégg. Léegi lan yow ban tur nga xëy woon ci islam, tur boo xam ne daal yow moo doon sa xel bi moo la duggoon daal tur ko tuddee fekkee am na ko am moo utal ñu da bëggoon sa biir Abubakar waaw, gaa moo ko def ma de pour la première fois tey moo tuddi Boubacar Babacar ndax Babacar laa tudd parce que Babacar tur la, waaye dëgg-dëgg nit du gaaw a tudde boppam lu mu dul.
Neex na.
Suma laaj ma point damaa def Cheikh Islam tànn, yéen daal Mouhamad nga tànn, Cheikh Tidiane nga tànn, tànn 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 tànn, waaye yaa tànn Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq nag ku jël tànn.
Léegi lan?
Kenn kot kot ci saxaaba yi la Yàlla tudd.
Allahu akbar.
Saani isnayni is Abubakar Siddiq mooy ki njëkk a gëm Yàlla, mooy ku njëkk a dëggal. Da nga dem ba Abubakar moom ñu wax ma Abubakar mi ne ko Makka ànd yonent bi, da nga ne ba moom daa woon fii nga toog incha Allah ci mbaaxu Cheikh mooy jël moom nii. Nga ne ko ah, nga ne ko lii moo tax yéen sama man ko bu dee dee doo ci gis muy Abubakar Siddiq. C'est vrai. Boobu déggul ma xamal na ko bañ ma ko ànd ak ñun ci sa kon ñoo ko yokkee bu baax. Kon ne Abubakar Siddiq, dégg nga, Abubakar Siddiq may bàyyi la Abubakar mooy jàng. Bàyyi jàng bi kon bàyyi coow xaa bi karam jàpp jàpp après na ko jàpp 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 bàyyi boobu ñu ngi ndokkeel après xam naa guddi na mbokk yi, programme yi ñu waroon a kii defoon naa, waaye dafa am programme yi xew fii ci xam ne dañ ko doon def namoon nañ ko, waaye guddi guddi na. Waxoon naa ne xaalis bi dañ ko dëgg léegi su fekkee sax bu ko demee benn tey pour da ko doxal, waaye Yàlla moo ko indi fii. Incha Allah rabbi dañoo bëggoon àjjuma bu nekk léegi ñu koy xaw a ñu tuuti 11 heures rek, 11 heures daal bu ci jot rek ñu tas mooy tax noonu. Waaye léegi ma ñaan wax na léegi nag ci daa ko yëg dafa yëg trop 20 heures la moo tax.
Waaw.
20 heures, 22 heures, 23 heures. Non non non, bu ci déggee mën naa ko xaaral xaaral rek. 20 heures la, 21 heures la ñuy julli, la ñuy gee.
20 heures.
Gee la gee. Kon 20 heures la ñuy liggéey. Kon 22 heures ngeen seen ko benn waxtu.
Waaw.
Ngeen toog di waxtaan ba ñu non. Ah, gars yi ne wàññi waaw baax na, waaye nag nañ ko wàññi tuuti. Am na ngay dégg yoo xam ne dañuy bëgg xool bi de bëgg xool. Waaw, dafa am benn waay, benn taalibe bu mas a déglu aw ñaan, benn taalibe bu newoon këram, amul jabar, amul dépense, mu reer di julli fii guddi lool, mu dem na ci wàññi day dàmb bal bi nag kër na ne tay, mu ne bokkal la moom li moo naan bokkal la. Sama gars yi te loolu dafa bëri fii, ah, bokkal la bëri ci. Waaw, aywa, kon mbokk yi, lu ngeen am, lu ngeen ko mën a am, lu ngeen ko mën a jox rek mu barkeloo ko ak lislaam du sahel bi, ngeen dimbale ko ci loolu, mu yóbbaale ko këram. Tey dama taxaw fee ku ko jox jox. Aywa, yaakaar naa gars yi benn mission, benn kii encore ngeen même ko rek guddi na, waaye du leen Abdou Ndaw suñu soppe dindi ko